Yaay Aminata.
Daara Yaay Aminata.
Pikine.
Très bien.
Fa la nekk.
Voilà. Alors Tribune yéenekaay dafa ñëw ci fin d'année bi, atum 2024 bi. Nee nañu fin d'année bi, wax fa dëgg neex Yàlla. Diñ naan bu naree ñaaw, Yàlla na mel ni.
Kii.
Bu déwén naree ñaaw, Yàlla na mel ni bu ren. Waaye bu ren bi moom bu mel ni benn.
Mais fin bi noo koy bindee, nu mu ko bindee?
Bi ana fin d'année bi, fin, mais bi fin la bind.
Non, dama defoon FIM.
xiif de. Non, defu ko FIM.
Waaw, dama defoon FIM la.
Du xiif bi. Waaye mënees nañu ko bindee boobu sax.
Waaw, fin de moo def jeu de mots, calembour, ñu naan calembour quoi ci presse, calembour.
Mais Mame Mbaye, démb il y avait une femme qui était sur les réseaux sociaux, elle se plaignait ndeysaan de voir une femme qui pleurait au marché parce qu'il lui manquait 1000 francs. Te kooku nee na quatre femmes, cinq femmes ñoo nekk ci biir kër gi di sëy, kër famille la. Te kenn ku ci nekk saa yoo ayee 4000 francs lañ lay jox pour dépense. Pour famille, ñaari bool ngay tibb, yu góor ak yu jigéen.
Ci Yàlla.
Réew mi fii la toll au fait.
Weesu loolu.
Doy na waar. Non, sikki ma lakkandoo. Ku njëkk yuuxu da ngaa ragal.
Yal na Yàlla taxaw.
Dëkk bee tar.
Waaw, dëkk bi.
Metti na. Liñ naan mbëggeel bu xeere. Waaye dëkk bu xeere la ñu nekk fu mu nekk nii.
Terme boobu bi mu génnee ba tey.
Dëkk bee xeere. Dëkk bee wow koŋ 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 koŋ.
Dee leen wax dëkk bu nooy nepp.
Pa bëgguma jën Ndiaye, monsieur le maire, jërëjëf. ASC Xeer, félicitations, félicitations ASC Xeer. L'extrême pauvreté des ménages gâche les fêtes. Parce que fu mu nekk nii, fête bi moom, lu waay am jëlal. Lu waay am jëlal. Am na ñoo xam ne sax fa dëgg ay fête sa nekkul seen bopp parce que dañ ko talul.
Ne gumba tana leen lu tamit.
Dañ ko talul. La cherté de la vie donc tient tête à Diomaye et son gouvernement. Ndax fu mu nekk nii, nguur gi fi nekk nii moom, li ñu war a lijjanti dëgg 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 mooy dundu gu cher. Ñoom bi ñu nee cëpp dañ ne wàcc nañ, wàññi nañu dundu gi. Waaye ñun wàññi gi moom, ma fa dëgg neex Yàlla, fu mu nekk nii nag ñu ngi koy wër ba léegi de. Le marché des cadeaux de fin d'année durement touché par la conjoncture. Ñii di jaay ay cadeaux nii, foire ba mu fa demee, ñoom ñoo lay saraxu. Ñoom waxtuñu li ñuy am de, au moins jëndal, ñoom li ñuy perte mu wàññeeku. Xam nga da nga naan au moins kaay ma jaay la, ma dàq ci benn 5 dërëm wala benn 10 dërëm. Mais da nga naan même su may perte bu mu bari. Parce que xam nga ne cadeau yi moo nar a des see loxo. Da ngay gis kii mu ne la lii 25 000 laa ko jëndee. Ah, mais boo andee 25 000 sax ma delloo la.
Waaw.
Perte transport.
Delloo ko ca njëg ba.
Nga ne ko non, 20 000 laa am, nga ne ko non, mais defal 23 sax, au moins ma perte 3000. Wala perte 2000. Kon ñoo waxatuñu bénéfice bi de, mais la ñuy perte la ñuy waxaale.
Pourtant loolu dañ koy tere ci njaay.
Mais jënd 10 jaay 5 moo fi ne. Les couches donc moyennes des centres urbains s'enfoncent de plus en plus dans la pauvreté.
Dans l'extrême pauvreté.
La koy waral Mais dëkk yi ñuy wax ni, en fait gox yi nga xam ne dañ naan ay kii lañu, nu mu tudd, quartier résidentiel.
Voilà, c'est ça la bonne.
Léegi xam nga ñan nga fay gis? Jaaykatu cere yaa ngi sa bopp ba. Jaaykatu fonde yaa ngi sa bopp koñ ba. Léegi ñoom ñoo fa ne.
Léegi ñooñu, elles font le meilleur chiffre d'affaires actuellement.
Boo fa demee, jaaykatu cere ba ma nga nekk sa bopp ba, da ngay gis ku jënd cereem, dugg si bitig bi jënd meewam.
Waaw, yow xam nga man damay laajte jënu gars yi, ana jën yi?
Jën ya.
Ah, bi ñuy doog a falu dama gis.
Bàyyi ma yow, bàyyi ma.
Xaaral, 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 non, c'est un débat sérieux. Dañoo falu.
Jën yi doon jënd di xaru.
Waaw, ci ëllëg sa ñu génne jën yi ne jën yaa ngi. Jën yi.
Waaw, jën yi doon xaru.
Jënu projet bi laa gisatu.
Waaw, jën yi dafa mel ni.
Jëni projet bi.
Alors Mamadou Ndoye, ñu koy nuyu baax, directeur bu collège Mansour Sy bu Rufisque, jërëjëf. Ah, kooku sama école la, Mansour Sy. Monsieur Ndoye, dañu koy nuyu bu baax. Tribune yéene kaay ni dëkk bi tar na. Dëkk bi tar na tar goo xam ne ni fu mu nekk ñu ne déetuwaay, ñu ci boole ay tuuma. Tuuma yooyee ñu teg ko ci kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Macky Sall nag nee na kenn du bàyyee noonu. Yenn fen yi moom nee nañ du bi jàll. Affaire des 1000 milliards. Macky lance l'offensive judiciaire. L'ancien président vise X pour faux et usage de faux et diffamation. Ndax dañu ko tuumaal. Ñu jékki-jékki gis ay transactions yu jaabante ci réseaux sociaux yi. Ñu ciy taxal président Macky Sall. Mu porte plainte contre X. Comme te réew mi nee na réew mi yoon la.
Oui.
Fii lañ ci fay lool Lat Diop. Lat Diop ñu jékki-jékki ñu ne Lat Diop remboursé na ba mu des. Te waa ji yëgul.
Mais seen ndaw ñi, mais nag ndokk, parce que fii ku fi porter plainte ci ndaw yooyu nga xamante dañuy génn di sosalaate, dañ leen di jàpp de.
Li ci des kay mooy yoon def liggéeyam. Li ci des. Del waaw, del wax waaw koŋ korong. Nee nañ dëkk bi dafa waaw koŋ korong. Waaye tamit nag yow tamit, dédicace à ma femme tamit doo ma jox tur bi.
Ah, je pensais qu'il te disait de me faire une dédicace. Oh là là.
Dafa am koo xam ne nee dédicace à ma femme.
Wa liiral turam.
Le tout fou. Jox ma tur bi.
Voilà, le tout fou, jabaram dana ko xàmmee.
Le tout fou, jox ma tur bi.
Tribune yéen kaay daal di dikk ci mais supermarché exclusif bi ak.
Waaw.
Yow, jamono ji nga xam ne dëkk baa ngi wow koŋ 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 koŋ, ñoom ñuy lakkale.
Waay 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 waay.
Ñi tooñ ñu wàll yu nga foog.
En tout cas de.
Parce que hypermarché boobu moom moo gën a rëy bii fuuf.
Waaw, dégg naa ñu koy wax.
Ah bon?
Dégg naa ko.
Man mosuma ko def. Ñun nag ay faqir nañ nag.
Mais fu mu nekk nii saa waay xoola.
Dañ koy seen rek.
Dañuy seen, dañuy romb supermarché.
Dañ koy seen rek.
Non, na mu lakkee dafa jéggi dayo.
Ca bong bong juróom ak kii.
L'Observateur si yow laay tëjee ndek te dinaa laaj ndax gars yi masuñoo dem ci ruq yooyu noonu.
Lii de mooy moom mooy.
Non, loolu il faut ma ñëw c'est il faut ñu waxtaanee ko parce que dëkk bi dafa doy waar, parce que gars yi dañu mën dugg ci ay ruq. Ruq yooyu moom xam naa yenn caméra yi nañ génne yoo xam ne.
Non, waa ji tamit.
Yenn gymnastique yoo xam ne.
Lu mu def?
Non, dinaa ci ñëw, bu ma ko yàkkamte dama koy écho. Vox Populi daal di ñëw ci Sonko donc oblige les conducteurs d'auto et de moto à filer droit. En tout cas moom mi ngi ci cag-cag yeex ba moto yi fu mu nekk nii daal sécurité routière sa lay dox. Moom Ousmane Sonko bëgg na lépp aw ci yoon, na rang yi jub. Macky dépose une plainte contre X ndax la ñu ko tuumaal ci boppam moo ko neexul benn yoon. Assemblée nationale nag fu mu nekk nii ñoo ngi ci wàccaayu le 27 décembre. Luy xew le 27 benn date la. Date boobee kenn rek moo ko moom, mu di Ousmane Sonko, déclaration de politique générale. En tout cas Assemblée nationale fu mu nekk.
Dimbali ma rek si suuf noonu.
62 organisations de la société civile font du rentre-dedans aux ambassades. Procédure d'octroi des visas donc aux Sénégalais.
Mais dëgg la.
Waaw, te muy dëgg nag.
Mais réew mi.
Te muy dëgg.
Sa waay, ambassade yi lu ñu fi nekkee du dëgg du yoon.
Te muy dëgg.
Sénégalais bi pour mu dem seen réew problème la. Ñoom heure bu ñu bëggee ñëw mu yomb. Ñaata sénégalais ñooy déposer visa ñu leen di rejeter ci loo xam ne teguwul fenn lu dul xool nañ la neexoo leen joxuñu la visa.
Ba pare la nga def ak as néew la nga dugal.
La nga amoon duñ la ci delloo dara, ñu lekk ko toog di la seetaan. Mais loolu arnaque la, teguwul fenn li ñuy def ambassade yi fii au Sénégal. Suñu ndaw yi ñi ngi dee ci géej gi parce que mënuñu jaar ci ambassade yi pour am fa visa. Ku ñuy may visa dañ koy xool ak xoolaat di seetal seetantal pour lan? Ah, seen Europe goo nga xam ne dara amatu fa.
Nañ waxante dëgg.
Tamit.
Mais nag Mamadou, est-ce que du ñoom ñoo fa bëgg a dem tamit?
Waaw, mais Non, mais je dis dafa war a am réciprocité.
jaral leen aussi.
Réciprocité.
Parce que mënuñu bu ñu bëggee ñëw Sénégal jël seen avion wàcc fii nii sa waaye ñun bu ñu waree dem tamit mu nekk la croix et la bannière. Au point que suñuy doom di dem di dee ci géej.
Ci géej gi.
Mais aussi les ambassades évoquent le problème de documents complets. Xëy na bu ñu rejeter demande yi dañ la war a wax lu tax ñu rejeter demande yi. Mais beaucoup de documents ne sont pas.
Asma, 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 ñun ñëpp xam nañ li xew ci ambassade yi.
ñëpp mooy document
Léeg-léeg nga gis koo xamante ni mais Da ngay gis koo xamante ni day def jël rendez-vous tourisme fekk affaire la war a dem.
Xam nga lan lañ lay wax.
Ci ñiy dugal rendez-vous yi aussi, te loolu ça fait fausser parce que quand on emmène ton dossier pour tourisme alors que ton dossier est complet pour affaire, doo mën a dem.
Ça c'est des cas isolés. Asma.
Waaw, waxuñu loolu.
Mais li gën a ëpp moom mooy Tendance générale bi moom mooy Mambay day bëgg a tukki dem ambassade France jox leen kayit yëpp, ñu ne ko wuy amul dara lu ñuy wan ne boo demee di nga dellu si.
générale bi.
Si koo xam ne mi ngi liggéey.
Ci koo xam ne mi ngi liggéey, wan la contrat de travail am, wan la CDI, wan la bulletin de salaire am, wan la lépp. Nga ne ko non, boo demee doo dellu
Te nit ki boo ko delloowee itam delloo ko kopparam ba mu ci dugal. Xam nga fu mu ko jëlee. Walf Quotidien, modernisation de l'administration, Sonko s'attaque donc au Mamoud mi ngi les dépenses de personnel estimées donc à près de 200 milliards au troisième trimestre, c'est la fonction publique.
Mooy chargé de mission yi jël temps yi nag.
Ñooñu ñi nga am seen i salaire.
Fu ñu koy def damay laajte rek.
Loolu moo indi dépense personnel
Chargé de mission yi nga xam ne ñoo ëpp mission yi.
Mais looloo indi dépense yi yokk.
Ana mission bi ñu fiy dem sax, li ñu war a dem yëpp président Diomaye mu ngi koy dem.
Waaw.
Mission yi ñu war a dem yëpp Diomaye mu ngi koy voyage.
Yow wax ji du loolu de.
Ah.
Yow est-ce que xam nga ne genn wàllu budget bi la koy lekk lépp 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 ay agence la ak ay organisme public Kese ñoo koy lekk.
Dépense de fonctionnement ak ay salaire.
35 agences dans un pays en ruine. 35 agences. Et xam nañ li nga xam ne moom la agence yi di coûter dans les pays yi nga xam te ne nii très endetté en voie xaw ma lan nekk goo sax en voie.
Mu am ay chevauchement ci compétence.
2432 milliards dañ koy lekk ci ñoo xamante ne nii amul njëriñ.
Amul benn
Pourquoi mënuñu woon fusionner les agences?
Voilà.
Ah, 35 agences ci biir réew moo xam te ne nii sa waay pour nit ñi lekk ba suur problème.
Macky Sall di dem déjà.
Ku ko waxul joxoñ ko.
Macky Sall bi muy ñëw pouvoir, fekk na un projet de fusion am agence yi. Defu ko.
Mais loolu mooy dëgg.
Ay bosam.
Mooy yoon.
Ñii tam bi ñu ñëwee dañoo fekk Macky Sall bàyyi fi projet de fusion.
Très bien.
Temps yi Amadou Hott nekk premier ministre de l'économie.
Dajalewaat yëpp. Sonko face à lui-même fu mu nekk dina déclaration de politique générale bi nee nañ ko le 27 yow la ñëpp di jàkkaarloo ngal la waaye def leen ko mu am débat.
Ku su nekk joxe xalaatam bu mu nekk sans débat. Kiné Ndiaye, ñu koy nuyu baax, madame ma femme chérie DJ Dou le tout fou, noonu laa koy tooñee, DJ Dou le tout doux qui vous donne tout sa mbalax fou bu Jokko FM. Alors Kiné Ndiaye nee na mu ngi suivre fajar gu jot, moo koy imposé jëkkër ji ne ko moom matinal bi rek, kër gi moom kenn du fi seetaan dara fajar gi du matinal.
Mbay quotidien waaye.
Laas yéene kaay, entre éclat festif et inquiétude économique, fu mu nekk ni wàccaayu Noël gi nii la ko askan wi di dundee, boor bu nekk la ñu koy tëggee. Ousmane Sonko premier ministre.
Yéen a yéen inquiétude économique de.
Ah.
Réew mi moom 2025 bi bu yoboo ngeen waajal moom.
Ousmane Sonko nee na il faut que l'administration redevienne un outil au service du citoyen. Loolu la gis moom loolu la gis. Waaw, très bien, loolu te mën na nekk moom, Yàlla baax na. Le public, cacophonie au palais. Diomaye mu ngay jaajëfal sunu ancien combattant yi. Cheikh Omar Diagne defati maninam, nee na tirailleurs yi ay traître. Man Cheikh Omar Diagne moom dootuma ko waxati dara.
Jàll.
Ba fa dëgg
moom ma ngay wax lu ko neex te toog ca palais moom.
Dootuma ko waxati dara. Comme te moo fi wax lu koy wax ni comme si ce n'est rien fait. Gars yi tàcc ko, jox ko ndam, defal ko li mu bëgg. Donc mooy loolu. Cheikh Omar Diagne lu ko neex na wax tamit. Sénégal gi tamit ñu dégg nañ fi lu ne. Le Soleil yéenekaay daal di dikk, Sénégalais de Chine, les contraintes donc d'une diaspora rangée. Foofu la yéenekaay bi daal di dikka def ci ak taxaw seetlu. Le Point Info ñëw ci Aïda Mbodj, femme d'État de l'année. En tout cas Le Point Info moom moo ko nommé. Docteur Mbodj en tant qu'opposante donc au régime de Macky pendant 12 ans a démontré donc un engagement inébranlable envers ses convictions, se positionnant comme donc une figure de soutien essentielle pour Ousmane Sonko. En tout cas Le Point Info def na ko Def na ko femme de l'année.
fan la toj jàll.
Yéen bi daal di ci dikk.
Séddalum xaalis rek tojum réew la lool.
Ah mais moom li tax
waaw, lii rek ñu leneen nag yow.
Li tax mu def ko femme de l'année, bàyyi ko mu def ko femme de l'année.
Intéressé fu mu nekk.
L'exclusive daal di dikk, compte donc à 1000 milliards. Faux. Président Macky Sall fu mu nekk taxaw na, takku na taxaw ngir nag loolu mu daal di si ngir mu setal si ab deram. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk, 60 % du budget au salaire, perte massive donc de recettes à la ville de Rufisque. Yéenekaay bi démb mooy li ma fi doon jàmbat. Ñun waa Tëngéej fi nekk dañu am lu ñu doy sëkk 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 sëkk. Loolu nga xam ne amul réew suñu gafa gi zéro. Wax fa dëgg neex Yàlla, ñoo ngi compter ci entreprise locale yi. L'évidence yéenekaay.
COSEC gii mooy jox patronat yi xaalis.
Conseil sénégalais des chargeurs.
Waaw.
Ndeye Rokhaya Thiam marque son empreinte. Elle met fin donc en partage de
moom la mooy 100 millions yu ñuy jox patronat bi.
Ah.
Ñoom ñoo koy joxe.
Ñoom ñoo koy joxe.
Oui, COSEC moo koy joxe.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, lépp mën na ne fii réew mi moom wax fa dëgg bu leen fi dara, bu leen fi dara, bu leen fi dara.
Et puis boîte bu mel nii ki ñu ko jox fu mu jaar?
Le L'assainissement de l'administration ah.
Ah, Mambay. Mambay, ñi naan dégg dañuy defar administration. COSEC bi, boîte bu mel ni COSEC, ndaw si ñu ko jox kii fan la toj?
Ah waaw, xëj na ñoom gis nañ CV yam.
Non, ban c'est Mambay soori wata payit.
Ah, soori wata payit, ñoom ñi ko tànn kay xam nañ li tax ñu tànn ko nag. Soori wata payit nag ne yow it ah.
Il est une.
Waaw, 8 heures jot na. Sama mbokkum Tëngéej bi bu Bargny bi, Ousseynou Ndiaye ci en relief fu mu nekk nii, Bargny ga mu nekk, femme yi lay jël di leen jàppale, di leen former ngir nag ñu mën a am si li ñu jàpp, di leen si wàllum defarum saabu, ci li nga xam ne moom mooy saponification, def naa noonu lañ ko tuddee. Céréale locale en tout cas mi ngi ciy yëngu moom Ousseynou Ndiaye foofee ci diggante Bargny Sendou ngir nag taxaw leen si. Ousseynou Ndiaye promeut donc sept groupements féminins. Lii lu am solo ngir l'autonomisation des femmes de Bargny. En tout cas lu am solo la. Maa ngi lay féliciter bu baax sama mbokkum Tëngéej boobu, département Bargny. Man nag damaa dëkk Tëngéej ba mu ëpp.
Yow kii mii tamit lu mu wax li am na solo de, li si suufu journal boobu.
En relief.
Mais Diagne Ndiaye 80 milliards yi mu jël yi Barthélémy Dias wax, il faut mu wax ñu 80 milliards yi fan lay dugg tamit.
Ba baat de tiiral na ko ci nekk paaru Dakar anam.
Non, mais dama ne Diagne Ndiaye daf ñu war a wax 80 milliards yu ñu koy jox pour organisation Jeux olympiques yi, fan la xaalis bi di dugg. Mais mun ñu ko jox nit nga gérer xaalis bi rek toog ci bëf ci jàpp sa ñàmbur.
Ah, buñ ko sañee laaj.
Te ba texte yi nga xam ne moom la mooy régir JO dafa ne carrément dëkk buy organiser bu nekk.